Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si teewlu bi. Dañuy dikk si Dame Mbodj, révélation yi nga xam ne def na ko gannaaw ba nga xamee ne nag délibération ba am na ginnaaw barki démb. Ñu daal di génne candidat yi nga xam ne nag ñoo war a bokk si élection présidentielle 2024, mu bokk si kii di Bassirou Diomaye Faye. Moom da Dame Mbodj nag daal dina si dikk di xamle que ne nag candidat Macky Sall yi nga xam ne nag tànn nañ leen, moom dafa gëm ne moom kenn amu si doole bu mën a yóbbu, bu la mën a yóbbu deuxième tour. Maanaam candidat yi nga xam ne nag lim na leen, mu nekk ay candidat yoo xam ne ñu bëri xam nañ ko sax ne ñii nag ay candidat yi président Macky Sall lañ. Ñoom nag li mu gëm mooy que ne mënuñoo dem sax deuxième tour, bay bañ naan sax dañuy gagné élection yi premier tour. Moom nag li mu wax mooy bu élection yi jaaree yoon, gëm na que ne nag du ñu dem sax deuxième tour, premier tour sax duñ ko mën a gagné daal. Ndax li ñu def yëpp depuis 2012, ñi nga xam ne ànd nañu président Macky Sall, lañ fi def yëpp seen régime bi, ñoom dafa jàpp ne sénégalais yi dañoo war a génn voter contre régime bu Macky Sall. Dame Mbodj lu ne mel la daal di wax, di xam ne nag bu élection yi jaaree yoon daal, kii élection yi jaaree yoon, candidat yi président Macky Sall yi du ñu am dara si les élections. Te moom nag li mu gëm mooy que ne nag kii di Bassirou Diomaye Faye premier tour lay gagné élection yi. Waaw, premier tour moom da ko gëm ne day gagné élection yi. Deuxième tour nag moom dafa gisul moom kan moo si mën a dem sax ba war a dem ak kii di Bassirou Diomaye Faye si élection présidentielle 2024 yi si deuxième tour. Muy wax tamit ne bu élection yi jàllee ba pare si la ñuy xam kan mooy Sonko. Bu élection yi jàllee si la ñuy xam kan mooy président Ousmane Sonko, si la ñuy xam ne kii di Ousmane Sonko génie politique la. Waaw, maanaam borom xam-xam la si wàllum politique. Ndax nag stratégie yi nga xam ne nag moom daal dina koy teg, mu nekk ay révélation yoo xam ne Dame Mbodj moo ko def, gën naa yaatu. Dinañ leen si dikkaatal si yeneen diggi jamono ak révélation yi nga xam ne tamit kii di Pape Alé Niang, journaliste investigation bi tamit daal dina koy def. Loolu lépp dinañ si dikk nu mu gën a yaatoo. Jaa ngeen jëf.